من شراكي يقودني لمتيك مع الكفاد لن خدهوك فزت ببسر المدرك كل تقي مدرك. واجهتك يوم بما يديم لا خوفا بما إلى احتواء سبيما من خير خاص الدرك. أنت سلالة الكرام مع منا وكرام، وأنت ذات الاحترام بلا انتحال لشروكي. سكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم، إنك لما يرام إن الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك ردا يضيء مخربك من ربي ذا لبوك موت الهدى والنسوك. رمت بذا من حبك ردا يضيء مغربك من ربي ذات الملوك مهد الهدى والنسوك.
بالله كن فيكون، طلبت من أن يكون، لكن إذا نزاركم وأيوتي ممن ساكي يوم روح الملك يوم جاء للالك إنك لا بألك عند العين ممشيكي. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك لا في الدلال بما يخل لدلال خارئ ممسيكي. هديتي خصي بلا رد كما تقبلا عندك من خبلا من جدك مستبركي. هديتي خصي بلا رد كما تقبلا عندك من خبلا من جدك مستبركي. وخري عينا وجل يا رب هذه القصيدة من أعظم ما تتغنى به حور الحين، يا خير من تقرب إليه المتقرب المسلم.
Ñaaxuwaat ci géejam gi saxoo du su jeexuwaat tibb ci xewal yee koor dellu sedduwaat.
Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne, laay tax mu sax meññil te loo gëmu sey xiwaat. Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii, bajo baa ngi nii, kuy ay jaloore ngi nii di qudwatu saalihaat. Lu jim njaaga Maam Jaara di njaak mu sey xanaa borom daf lu fees li del kuy ñëw di regg xaat. Samam kooma ngi, sa ndamba ngi, soxna Jaara mi di ko day di waaj taay wow ku koy waaja taaruwaat. Ku man góor ku raw kaa ngi, ku ruy cër ku màgg ngi, ku am yitte ak pësteef ngi, te ku sàmm waat. Te sàmmam ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram. Ndaw saa bi xoona saa bi xoona. Te sàmmam ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram. Ndaw saa bi xoona saa bi xoona ko daay waat. Te sàmmam ga ak njaxlaf ga nit moo di gànjaram. Ndewa saa bi xoona saa bi xoona ko daay waat. Sàmmam ga ak njaxlaf ga yit moo di gànjaram. Ndewa saa bi xoona saa bi xoona ko daay ayib naa yaa seyxana yaa di meññetam. Dul du xaaj na dil nu xiwal rimbataat. Samam kooma ngi, sandamba ngi, soxna Jaar.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.